Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidil mursalin wa baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen baal àq, di leen ko baalu. Alhamdulilah, di dellu si waat si sunu jotaay yi ñuy faral di def, mu di laayante biir ci sunu diggante. Tey nag ñu ngi ñëw ci mel na mbir moo xam ne war nañ cee góorgóor lool, mu di wàllu ñaan. Ñaan nag dafa am ay teggin. Du nu la neex ngay ñaanee, du fu la neex ngay ñaanee, du it nu la neex ngay toogee booy ñaan ak yu aju ci yooyu. Kon ñaan surtout ñaan Yàlla, booy ñaan Yàlla da ngay xam ni nga war a mel. Te ñaan Yàlla dafa nekk loo xamante ni lu yéeme la, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni: yéen nit ñi, Yàlla day ku laab la, Yàlla ku set la, du nangu lu dul lu laab. Kon li mu bëgg a wax foofu moom yonent bi, gannaaw du wax ci bànneex bakkanam, lu ko Yàlla wax loolu lay wax. Yàlla dafa waxoon ci alxuraan: yéen yonent yi, lekk leen lu set te laab te ngeen jëf-jëf yu baax. Man Yàlla maa ngi leen di gis te xam naa li ngeen def lépp. Waa gannaaw yonent yi la Yàlla wax loolu, te yaa ayyuhan rusulu kulu min tayyibaati wa amalu saalihan inni bima taamaluuna basirun. Kon gis nga, bu fekkee ne Yàlla si jëm boppam dafa jàkkaarloo yonent yi ne leen lekk leen lu laab lu set, kon li nga ci déggee mooy ñaan bala muy nangu faw nit ki di lekk lu set. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ci beneen xadis ne am na kenn koo xam ne maanaam moom dafay ñëw di ñaan, di ñaan Yàlla, waaye li ci doy waar mooy moom lekkam dafa araam, li muy sol dafa araam, maanaam li muy lekk baaxul, li muy solu baaxul. Mu taxaw di ñaan Yàlla, bu waxee Yàlla yaa rabbi yaa rabbi, Yàlla ne ko duma la wuyu. Kon loolu li nga ciy déggee mooy nit bala muy ñaan Yàlla faw mu set, muy lekk lu set tey wax lu baax. Moo tax Yàlla daf doon wax ni ñaan leen Yàlla te ngeen ànd ak toroxlu ak ragal, ud'u rabbakum tadarruan wa xufyatan. Kon li nga ci déggee mooy nit booy ñaan Yàlla da nga ci ànd ak ragal Yàlla bu wér. Te Yàlla wax na ni kan mooy wuyu ku sonn, ku am jafe-jafe, su fekkee woote na mu dindil ko jafe-jafe boobu, kenn mënu ko dul Yàlla. Aman yujibul muddarra iza daa wa yaksifu suu. Kon li nga ciy déggee mooy Yàlla rek a mën a teggi mbir yi. Kon nit fu mu toll nay faral di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, te muy lekk lu set tey sol lu set, waaye di lekk lu araam di sol lu baaxul, boo ñaanee Yàlla, Yàlla du ko nangu. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ñaan Yàlla mu nga noonu. Kon yonent bi daawoon na wax ni amul dara lu gën a tedd ci Yàlla ci ñaan, surtout jamono bi nga amee yaatu wërsëg. Laysa shay'un akramu ala llahi min ad-du'aa fi raxaay. Gis nga, ñaan Yàlla ba nga amee moo gën fuuf di koy ñaan sax ba nga ñàkkee, ndax boobu jamono da nga sës, mais fee sësagoo moo tax. Te ndogal Yàlla dara mënu ko dellu lu ñaan, waaye dund bu guddee rek li ko guddal mooy ñaan. Moo tax laa yarudul qadaa illa du'a wala yazidu fil umri illa al birr, mbaax rek tey ñaan. Kon la nga ciy déggee mooy ñu ñëpp nañu delloo sunu bopp si ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp lu nu bëgg ak lépp lu nu aajowoo. Su fekkee ni ñaan yi nga xam ne da nga bëgg Yàlla jañal la ay jafe-jafe wala indi la ay xéwal wala ay teraanga, li nga xam ne moom moo gën a dëgër ci li nga xam ne moom mooy fànq ay balaa bu max ko, li ci gën a dëgër mooy ñaan. Ñaareel bi mooy soo bëggee Yàlla di lay jañaxal ay musiba ak ay balaa ak ay feebar ak yu ni mel, Deel faral di ñaan Yàlla. Beneen bi te ngay moytandiku lépp loo xam ne jeexital la buy wane ne li ngay lekk baaxul, dafa araam. Kon loolu tamit nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Nit moom bi Yàlla ne yonent yi nañuy lekk lu set tey ñaan Yàlla rek, foofu la lépp jeexee. Moo tax Yàlla doo wax daawoon wax ni yaa ayyuhal lazina amanu kulu min tayyibaati ma razaqnaakum, dee leen di lekk lu set sell ci li ma leen wërsëgal. Kon li nga siy déggee mooy képp ku fiy lekk lu araam, boo ñaanee Yàlla, Yàlla du ko nangu. Waaw, loolu Yàlla du ko nangu. Moo tax yonent bi doo wax ne koo xam ne dafa taxaw di ñaan Yàlla, li muy lekk baaxut, li mu sol daganul, kooku xam nga ne Yàlla du ko nangul. Ñaan nag dafa am ay sab, dafa am ay teggin. Teggin yi 10 la. Bi ci jiitu mooy na nga sàmmwanteeg waxtu yi nga xam ne mooy waxtu yu tedd yi Yàlla di nangu ñaan. Lu mel ni bés Arafa mu ngi ñëw ci kanam, ci jamono yu yàggul dara mu ngi ñëw incha allah. Nañ ci bàyyi xel bu ñëwee bés boobu ñu ñaan ci lu bare bari. Weeru koor moom passé na, mais weeru koor boo si ñaanee Yàlla da koy nangu. Bésu aljuma ak guddi aljuma comme niñ ci nekkee tey jii nii, fi may waxee ni ci bésu guddi aljuma la, ak bésu aljuma ci boppam loo si ñaan Yàlla da koy nangu. Boo rawate nag waxtu fajar, waxtu fajar heure la yoo xamante ne bi loo si ñaan Yàlla nangu, ndax Yàlla wax na ci alquran wa bil asaari hum yastaghfiruun. Ñiy jege Yàlla mooy ñi nga xam ne bu fajaree dañuy jéggalu Yàlla, ndax boobu jamono day fekk nga yeewu amuloo benn bàkkaar. Ñaareel bi mooy na nga bàyyi xel ci heure yi nga xamante ne bi moom la yenn mbir yi di wàcc, loo ci ñaan Yàlla nangu, mooy jamono bu muy taw. Te ñu ngi waajal taw nawet, kon buy taw del ñaan, loo ñaan Yàlla da koy nangu. Ak jamono bi ñuy taxawal julli, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy julli bu nekk ci jàkka ja, loo ñaan Yàlla da koy nangu. Ak gannaaw boo jullee ba noppi, julli boo julli soo boo jullee ba noppi del ñaan. Ñi am ne dañoo yàqamti, bu ñu jullee ba noppi rek dañuy lem seen yëpp rek dem seen yoon di wax leneen. Gannaaw julli loo ñaan Yàlla da koy nangu. Beneen bi diggante liqaam ak noddu, loo fi ñaan Yàlla da koy nangu. Beneen bi jamono boo sujootee loo fa ñaan Yàlla da koy nangu, ndax Yàlla ne wasjud waqtarib, sujootal nga jege Yàlla. Kon foofu loo fa ñaan Yàlla da koy nangu. Ñett yii waxtu la yoo xamante ne bi waxtu yu jara bàyyi xel la, surtout fajar bi nag. Fajar bi mooy waxtu bi nga xamante ne waxtu safa al qalbi wa ixlaasi, jamono boobu day fekk sa xol bi laab, amuloo benn bàkkaar, dangaa yeewu amuloo benn bàkkaar, te it dangaa wéet ci ay jafe-jafe yoo xam ne moom mooy jax-jaxalu seytaan yëpp amuloo ko. Moo tax foofu loo fa ñaan Yàlla da koy nangu. Mbokk yi nañuy faral di yeewu fajar di ñaan, loo ñaan Yàlla da koy nangu. Ni ma ko waxee léegi, bés aljuma ak bés bi nit ñi di daje ci jamono jàkk yeeg jumaa yi. Ñetteel bi mooy ñetteelu ko maanaam tegginu ñaan mooy boo ñaan da nga jublu penku, nga yëkkati say loxo weex weex yi féete ci kaw, nga ñaan Yàlla. Boo ko delloosi, bu ko delloosi raaya Yàlla sa xar kanam, wàccee ko sa dënn, loo fa ñaan Yàlla da koy nangu. Seydina Omar da woon dee leen tàllal seen loxo ci kaw asmaan te ngeen di ñaan Yàlla, bu leen ko delloo lu mooy ngeen raay ko seen xar kanam. Ibn Abbas it loolu la wax. Beneen bi ñeenteel bi mooy booy ñaan wàcceel sa baat, na nekk diggante yëkkati sa baat ak wàccee sa baat, bul yuuxu ci kaw, waaye bu ko wàccee ba kenn du ko dégg it. Su ko defee nga ñaan. Sunu yaa Aïcha radiyallahu anha dafa doon wax ni Yàlla nee na wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha, bul yëkkati sa ñaan di yuuxu ci kaw, waaye bu ko nëbb ba kenn du ko dégg it. Kon ñaan mën na nekk ci diggante bi. Beneen bi, Yàlla sax mu ngi tàgg yonent Yàlla Zakariya bi muy ñaan Yàlla, mu Yàlla mu ne is naada rabbahu nidaan xafiyan. Xoolal Yàlla sax mu ngi cautionné, mu ngi kontaan ci ku ñaan Yàlla nëbbu ñaanam. Moo tax mu ne is naada rabbahu, bi Yaqubu Zakariya ñaane boromam nidaan xafiyan, woo ñaan Yàlla woo bu oyof, di koy ñaan ndànk, Yàlla nangul ko. Moo tax Yàlla ne addu rabbakum tadarruan wa xufyatan, na ngeen di ñaan seen borom ngeen ànd ak toroxlu ak tiit. Juróomeel bi mooy bul mel na kuy teg Yàlla pression ci ñaan bi, na ma naa ñaan léeg-léeg mu may ma léegi-léegi kut ka kut, loolu mënta, Yàlla du doxee noonu. Juróomeel benneel bi mooy booy ñaan da ngay ànd ak toroxlu ak ragal te xemmem li ngay ñaan te yaakaar ko. Te Yàlla mu ne adu rabbakum tadarruan wa xufyatan. Juróom-ñaareel bi mooy na nga dogu ci li ngay ñaan, mu nga wóolu am kóolute certitude ne Yàlla dana nangul li ngay ñaan, ndax Yàlla taxul te ku baax la. Te nga dëggu Ci sa jortu sa diggante ak sa borom mooy juróom-ñaareel bi. Moo tax yonent bi nee na Yàlla du nangu ñaan koo xam ne day wax ne allahumma axfir li in shi'ta, Yàlla may ma bu la neexee, ah Yàlla yërëm ma bu la neexee. Yàlla nee na, yonent bi nee na Yàlla bëggul loolu, te loolu sax dañ ko sib ci nit. Bul wax Yàlla may ma bu la neexee, Yàlla yërëm ma bu la neexee, do kenn du ko wax. Yàlla yërëm ma ngay wax, Yàlla jéggal ma. Mu nga kon beneen bi mooy na nga boo ñaanee ba pare, yonent bi ne na nga màggal sa yaakaar ji Yàlla, ndax Yàlla du tooñ kenn, ku ñaan mu may la. Ndax moo ne ñaan leen ma may leen, ad'uuni astajib lakum. Yonent bi nee na ñaan leen Yàlla wa antum muuqinuun bil ijaaba, ngeen am kóolute ne Yàlla nangul na leen. Ndax Yàlla nag du nangu nag ñaan koo xam ne dafa sàggan tey foo. Boo ñaanee na nga am kóolute ne Yàlla da la nangul ñaan ba. Juróom-ñetteel bi mooy looy ñaan na nga ko baamu ñetti yoon. Boo ko ne Yàlla yërëm ma, wax ko ñetti yoon. Yàlla jéggal ma ñetti yoon. Looy ñaan rek na nekk na nga ko baamu ñetti yoon, ñetti yoon. Waaye nag bul yéexlu ñaan bi. Wala yastabti ijaabati, bul wax ni ñaan naa Yàlla waaye Yàlla may ma boobu ba léegi, ñaan naa ba sonn. Loolu kenn du ko wax, loolu baaxul. Loolu baaxul sa diggante sa borom. Yàlla nangul na la, ku Yàlla da lay nangul mu fànkalee la ko li la nar daroon dal, wala mu yëkkatee la ko ay daraja, wala mu dencal la ko ba àllaaxira. Ku ñaan rek Yàlla nangul na la. Kon ñaan naa Yàlla mayuma, ñaan naa ba sonn, loolu musiba kenn du ko wax. Juróom-ñeenteel bi mooy booy ubbi sa ñaan na nga sant Yàlla te gërëm ko, te julli si yonante bi, na nga tàmbale julli si yonante bi. Boo pare nga sant Yàlla gërëm ko. Ndax nag yonante bi ne wala yabda bi suali, bu leen ubbee seen ñaan di ñëw rek di ñaan Yàlla, Yàlla may ma nangam, déedéet, santal Yàlla ba noppi. Yàlla maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, alhamdulilahi rabbil alamin, nga wax wa yow ba pare julli si yonante bi doog a ñaan rek, Yàlla da koy nangu. Fukkeel bi ci lañ ko tëjee mooy tegginu ñaan, mooy na nekk adabul batin, maanaam mooy tegginu biir, maanaam nga am booy ñaan Yàlla sa biir na set te na dëggu sa diggante sa boroom. Loolu mooy gën a gaaw a nangu ñaan. Te it nga tuub bala ngay ñaan. Boo paree it bu dee da ngaa tooñoon nga jéggalu ñi nga tooñoon yëpp, nga jublu ci Yàlla. Su ko defee loolu mooy tax Yàlla nangu la ñaan. Kon mbokk yi, xam naa ne loolu mooy li ñu tënkoon ci tegginu ñaan ak te ñuy góorgóorlu di ñaan bu baax a baax. Yàlla nee na ñaan leen ma may leen, su ma leen mayee bu ngeen santee ma dolli leen. Kon nañuy ñaan Yàlla te ànd ak surtout fajar yi, mbokk yi, nañuy bàyyi fajar yi, nañ ci ñaan Yàlla bu baax a baax a baax. Diggante noddu ak li am foofu loo fa ñaan Yàlla nangu. Mbokk yi, dañuy ñaan Yàlla bu baax a baax, jàmm àdduna, jàmm àllaaxira. Yàlla loo ko ñaan mu may, lu dul dog mbokk ak lu bon, toroxalal ma diw, Yàlla na diw dee, Yàlla na diw génn fi, déedéet. Waaye boo ñaanee lu baax rek, te booy ñaan da nga naan Yàlla, Yàlla nag ñu may. Su ko defee boo ko yaatalal rek Yàlla nangul la, nangul ñëpp. Kon mbokk yi, fa la ñuy tàggoo ak yéen tey ba beneen yoon ba incha allah. Yàlla na Yàlla defal dégg topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk la woon, seen xarit Abdul Qadir Sy, ngeen ko xamee si turu Mahmoud Sy. Asalaamaaleykum.